Waa, defe naa ne tey lii leer na, test yépp leer na. Di ko wax rek félicitation, Yàlla lafal leen cat. Mu ngi noonu, bàyyi leen xale yi ñu sëy, dañoo bëggante. Waaw, bu ngeen heureuse, amoo leen tubaarikàlla relation bu neex. Mais man defe naa ne nag méchanceté tolluwul fii, méchanceté tolluwul fii. Xanaa lii TikTok rek la. Xanaa nag waruñu yéenante ay feebar di xaar malheuru jàmbur pour mën a résoudre. Xaw ma nan lañ koy waxee. Man sànq maa ngi gis benn paa buy pët pëtëxlu noonu di roof tàngoor, paa wutuñca bi nekk Amérique. Sànq bi may ruubee mamaana chirurgique di ko tooñ noonu rek. Loolu ku ne xam na ne kaf ak ree la, ku ne xam na ne dama ko doon takkine noonu rek, naan da doon génn kii. Gis naa nag paa bi nga xam ne bopp bi mën nga cee teg ban toog di añ, di ko xam di ko roof tàngoor noonu, parce que temps yi dama ko fee ñoddi, dama koo ñoddi, jël sama lañ set wotal ko ñetti coxam yooyu teg ko. Mu ngi wut ku muy roof tàngoor. Man je ne suis pas bête. Jarul ngay pëtëxlu noonu, ngay roof mamaana chirurgique tàngoor. Rayante bi nga bëgg nii, dangaa bëgg ku la fayul. Dëggalal sa bopp, nga samp sa caméra jàkkaarloog man te nga arrêté ñi ngay roof tàngoor, parce que musuma gis paa bu saytaane comme yow ci àdduna. Paa bu saytaane comme yow maa ngi koy doog a gis tey. Paa bi nga xam ne dangay jaxase jeeg ji ñuy rayante. Man ku ne xam na ne mamaana chirurgique dama ko doon ruube noonu, naan ko faru kii la woon. Moom sax bi mu defee vidéo da doon ree, parce que xam na ne li may wax ni egguma fenn. Tey nag paa bu pertal bee nga xam ne amul xëy amul gont, da cee siifaale noonu. Nee na daa siif naan ko def nga sa test, def nga nii, di ko rof tàngoor, bëgg nit ñi ko maanaam la ma ko def fan yee pour kooku fayul ko. Ma di la wax ne la fii kenn rayantewu fii. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare patriote yi, def leen très attention. Communication manipulation laa fi gis de, parce que tey yow mënoo saaga Sonko démb, tey nga gis ne Kaliphone sa noon la, d'accord na ak li Sonko wax. Mbaa seetlu ngeen fu Kali d'accord day dem beneen côté ba. Looloo tax mu support. Yow yaa fi njëkk a saaga Sonko. Waa Macky Sall yi di la fay xaalis bu dul jeex. Bu leen daanu ci manipulateur am, day manipuler de. Gis naa leen nag yéen moom patriote da ngeen a yomb kii, ngeen dem fa di maye ay kër ak a def yëf. Paa bu pertal bi nekk Amérique laay waxal. Gis na ne Adamo jaar na côté bee, Adamo lay jël pour di ko dóor ci kaw patriote yi. Li muy wax egg ko fii. Dama leen di wax ngeen ubbi seen bët bu baax a baax a baax. Gis nga Adamo sikk na gépp sikk, mais nekkul ku foo. Aada li nekk ci moom dala koy wan, mais moom li nekk ci moom mënoo leen koo xam. Man xam naa ko parce que man maa yàgga tëgg ak moom. Lim leen di wax noonu egg ko fii. Day xool camp bi, day toog jàng, parce que xëyul gontul, ci suufu laay fi lay toog, ci coq laay fi lay toog. Bu xoolee bu nit ñi ma waxee ba pare, mu gis ne Papa na Bandirabe jaar na côté bële, mu gis ne Adamo jaar na côté bee, dafay teg analyse am, am nu mu communiquer pour mën a indi nitu Adamo yi ak nitu Californie ci moom. Barki Seydina Mohamed, damaa yàgg a toog ak moom. Li ma leen di wax dama koo xam, damay wax ak ku ma xam avec connaissance de cause. Yow mënoo fee saaga Sonko barki démb ne Lat Diop ngay supporter Macky Sall, millions yi jeex na dem, da ngay xool ngay pëtaxlu noonu. Bu leen ko ubbil porte. Gëmul dara, gëmul sax Sonko. Te man mi toog xam naa leen ne gëmul Sonko. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp day manipuler. Li Sonko wax dégluwoo ko sax, intéressé wu la. Xam nga looy xool noonu, porte boo mën a duggee ci patriote pour mën a lekk comme na nga daan lekke, parce que defe naa ni ba ñee demee ba tey dafa feeñ ci yow. Yow Adamo sax la gën, parce que Aada nekkul hypocrite, day wax li nga xam ne moom moo nekk ci moom. Bu d'accordu danaan d'accordu ma, buñ koy dóor dóor, buñ koy rey rey ko. Mais yow da nga foo li ngay wax noonu di communiquer, nee nga yee da ngay xëcc patriote yi, taxul ñu ñëw ndax fàtte xaju fi. Ki la yàgg fréquenté, ki nga doon toog ni ngeen di tëgg, ki nga doon toog naan ko tey fii laay génn pour mën a xëcc ñii, jël ci ñii, dóor ci ñii, dal ci ñee. Dañoo yàgg dëgg, da ngay teg xel li Sonko di wax sax déggoo ko. Kon nag patriote yi, ubbi leen seen bët bu baax a baax a baax a baax. Man mii li may wax ak yéen xam naa ko. Barki Seydina Muhammad, kum ne leen bëgg na ko ci àdduna ku dul boppam, moom moomu toog day pëtaxlu noonu de fu intérêt nekk nii pour mu mën a duggaat.
Lekkaat ci millions yi comme nam daan lekkee bee, ndax bee nee na da doon toog daan lekk ay 40 millions ci poos. Léegi nag bee dem nañ, mais bii moo bii la, bii baax na, bii yooyu lay def di manipuler noonu pour mën a xëcc. Aka maa déglu communication am, arrêté wu ma taa Samba, sama yoon nekku ci. Nee na tey su ma waxee ak Mamana chirurgique, lan moo ci yoonam? Yabel bu duggee ba pare dugg na. Nit ku la bàyyi, du la tudd, du la taas, nga topp ko, topp ko, topp ko ba sës ko ci miir bi, day indi yabeel. Te looloo dal sama digganteeg moom, sama yoon nekku ci. Déggoo ma de, man mii gënumaa nekk patriote, te teewul wax naa sama analyse. Tey am na ñoo xam ne mën nañoo bañ a d'accord ci lu Sonko wax, mais taxul ne ñoom dañoo bañ Sonko. Xam nga, nit ki boo ko bëggee, dina am yoo xam ne des fois di nga ci d'accord ak moom, dina am yoo xam ne doo ci ànd ak moom boo nekkul naafiq. Mais mbaam wéq na doom ji, mais bañu ko. Mais politique noonu la, nit ki mën nga koo bëgg, des fois mu communiquer noo xam ne yow doo ci ànd, mais loolu taxul ne yow da nga weddi nit ki wala yow da nga bañ nit ki. Kañ waxante dëgg, parce que xel du jariñ lu dul xalaat. Peut-être Sonko li mu wax tey, am na ci patriote yoo xam ne sax ñoom Sonko rek la ñuy nooyee, mais tey mën nañ na ko: ah, man de côté bii d'accord naa ci, côté bii d'accorduma ci. Loolu bu mu tax ngay profité noonu di manipuler, foog ne da ngay dugg, mënoo dugg. Yaa ko fi njëkk a saaga, yaa ko fi njëkk a rëkkal ko fi live ay weeri weer, fàtte xaju fi. Kon tey boo xoolee nga gis ne tey Papa na Bandiraɓe salminima. Tey dama romb benn live fa mu ne moom mësta d'accord ak Sonko, mais d'accord na ak Sonko tey. Gis Adamo jaar côté bële, patriote yi xaw koo récupérer. Léegi aada lay jël pour dóor ko ci kaw patriote yi. Gisoo sànq communication, ndax mu ngi naan Adamo da ngay teey, da ngay def ne da nga foog ne toi tu es plus intelligent que les non, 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 non. Moi dama gis ne billaahi yeewu woo, barki salaatul fatiha, yow yaa jàpp ne da nga yeewu, mais yeewu woo de, tu es trop bête, parce que ni ngay manipuler dafa yomb trop. Ku toog déglu la rek day comprendre. Gis nga, dëgg da caa baax. Aada au moins dëggal na boppam, wan ne moom tey d'accordul. Kon donc il n'est pas faux, kon moom nekkul nit ku faux. Suba tam bu d'accord waateeg moom day génn. Man Adamo xam naa ko, man xam naa Adamo. Noonu noonu ngeen koy gisee. Billaahi Adamo mënul tricher, lu nekk ci moom da koy wax. Nit noonu ngay mel, mais yow da nga lëndëm. Yow foo capp sa intérêt tax nga capp fa. Ci TikTok bi nga nekk di dóoralante, di nekk si ginnaaw nit ñi ci suuf naan ko saagaal ma diw ba pare, bu kooku di saaga diw nga toog nga taal sa live. Tu crois que tu es intéressant, mais bii du yooyu. Ñi la xamul lekk ñooy ñëw naan de li ngay wax tollu la fii. Yii danga ko daan def, boo coupé danga ma daan jël ci suuf. Développé gu ma, parce que maak yow eggaguñu foofu noonu, eggaguñu foofu, eggaguñu fu ñuy toogee man ak yow di weerante. Mais man xam naa la, parce que nag fii mënoo lekk pepp nekk lekk pepet. Fi Ousmane Sonko waxee fii ñëpp dégg nañ ko, parce que nit ñi ay nopp fii, ay nopp garmi la nit ñi yor, dégg nañ ko. Mais am na ci ñoo xam ne seen analyse côté bee d'accord nañ ci ak moom, beneen côté bi d'accorduñ ci ak moom, c'est tout. Kon booy live sa live, yow waxal, mais baal turu nit ñi ngay jël di jël ci kii, di ngay dóor ci kii, ngay jël nit ñi li ñu wax nga di ko xeebal. Gis nga, nit kenn du ko xeebal xalaatam, nit kenn du ko xeebal xalaatam. Di wax ci làmmiñ ba convaincre nit ñi, ngay génn li nekk sa xol, au moins loolu moom moo ko gën. Li ngay wax tollu la fenn. Xam nga li ngay wax nii loo ci jublu, da nga leen di iri. Xam nga ku muy iri? Barki Seydina Muhammad, da leen di iri, day iri patriote yi. Léegi bu communiqué nii, dina xalaat ne benn ministre dina ci dal, wala benn député dal ci, wala am kenn ku ko dagg, am benn député bu mu ko yóbbul, wala benn ministre bu mu ko yóbbul, ne ko yaa dégg suñu waa ji lam analyse.
Bu ko defee appel ñëw, julaa julaa, waaye yow julaa xàmmeetuma la ciy julaa. Déggoo leen ma de. Fi mu toll nii def na analyse am ba pare, léegi day toog xaar retour bi. Léegi tey dina am koo xam ne ci parti bi lay nekk, dina ko woo. Bu ko woowee ne ko: mais saa waay, démb yow li nga rëkkal sama waay ji, loolu garaaw na de. Yow fu ma jaar defal laak link, boole laak maître Bamba Cissé, ah, wala yow lii nga wax sunu waa ji, yow dañ la soxla ci ñun, ah, lii fu ma jaar ministre des investigations et des mbarakata de foo jaar mu dégg ko, ah. Su ko defee day toog xaar. Xoolal, day jékki saa rek daal ne directeur u xawma lan ki nekk kii finance woo na ma, parce que li ma communiqué moo dal. Communication dee su koy jàng. Maa ak yow dañoo yàgg a teg. Man caga bii di toog, man maay wax ak yow. Bu live yi pare ni muy demee, déggoo ma de. Bu ko defee danaan sama communication bi ma communiqué noonu, bureau ministère des finances, directeur bi moom moo ko gis. Bi mu ko gisee nee na sama communication bi léegi xam nga kon fi ma jàpp noonu foofu nooy na. Léegi bu ma ñëwaatee damay jël joo su ma ko cofee, Sonko day foog ne damay dem ci Joomaay. Bu ko defee dina def réaction, dina def le tout pour dégganteeg man wala ku ko jege dégganteeg man. Déggoo ma de. Bu ko Sonko tànqamloo tuuti, bu taalaatee live ci Joomaay la jëm. Déggoo ma de. Du ma développé, dama ko fay dagg. Dama ko fay dagg. Paa bi rek laa xam. Paa bi dama leen koy tegal nii nii, pas à part. Déggoo ma de. Ah waa kay, lii laa wax. Léegi nag dama ko fay dagg rek, daa di bàyyi ba mu siifaat leneen. Su ma ñëwaatee ma décortiquer leen. Ah kay, ah, man xam naa ne foofu noonu amul loolu, mais xam naa ne fi mu toll nii mu ngi ci tànk yooyu noonu. Gisoo tey message am bi akamaa dégg message bi, damaa dégg rek ne curki cap, damaa màtt rek reetaan toog noppi. Yii nii bu ko daan tëgg, ñun ñoo ko daan tëggandoo ci suuf. Man xam naa yii yëpp, xam naa fi mu jëm nii de, xam naa fi mu jëm nii bu baax a baax a baax. Waaye waa Pastef nee nañ soxlawuñ la. Ban guy gi yee guy gi tubaarikàlla, sama waa ji, boroom Sene People, page bu mag bi, information de l'heure, sama doom baay boobu. Nee naa la ñi am site nañ tëj seen site yi te dem, te xam ne yow yaay site bu wóor bi, site bu fiable bi. Guy gi information ci heure yaa koy joxe. Waaye ndey gaye nga noonu de, série Papa Boy Djiné, jeeg biy togg ci mbana di yàq ci booli, jeeg biy togg di sëy normal, jeegu bassin bi bijoo alias soxar kele. Tubaarikàlla, sa rakk démb la génn àdduna, bàyyi laak ay doomam, nga téye leen ñëpp, di leen jox ñuy añ, di reer, di ndékki. Sama waa ji sëykat baa ngi noonu di la nuyu, di la toccami ko. Luy problème bi waa julaa julaa yii nii munu cee ñàkk, mais paa bi su siifaatee ci patriote yi, ma ñëwaat décortiquer la waatal leen, ma wax leen fi mu jëm. Karta man rek man maa xam, man rek man maa dégg fa muy waxe, yéen déggoo leen ko de. Bu taalaatee nag dina ma jéem a traité damaa dof wala damaa jëlu samay médicament wala di ma jël kii. Waaye lii ma leen wax nii, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Kenn moo ko fi maîtriser, muy man mi toog. Madame Bonheur, paa bi gëmul dara. Paa bi fi mu toll nii, lim nekkee woon Sénégal dafa neex. Moo ma ko wax ci gémmiñam, nee na lu mu mënti am Sénégal ak ko gënal. La mu fa doon am mënu koo am fii Sénégal. Da daan toog daas benn 30 millions dugal ci poosam, def daraam buy bale mbedd mi, yor 4 4 40 millions, nekk ci jàmm. Te leen lépp Mame Matar Gueye da ko koo xañ.
Moo tax buy wax ci Mame Matar Gueye, yee, ay bal lay wax. Mame Matar Gueye, Jamra de moo ko xañ lépp. Moo tax paa bi buy wax ci tubaarikàlla Mame Matar, xol lay waxe, parce que lim ko yàqal a neex. Paa bi vie bi mu nekkee woon Sénégal, vie bi ça dose bien même. Farba day ñëw, Macky ñëw, keneen ñëw, poos yi fees dell. Des fois mu dem ci soirée yi, ñu koy way naan ko da nga ciy toog, muy njaaba njalle di maye. Waaw, Mame Matar Gueye xañ ko loolu lépp. Moo tax boo tuddee Mame Matar nii day mer. Tey nag mer na paa bi, tey mer na, ndax maa ngi gis nga may dóor ci kaw borom chirurgie bi. Ma di la wax ne la loolu kaf la woon rek ak reetaan. Ngay jël noonu di ma dóor naan ko am nga ndam, def nga sa test, def nga sa lii, di ko roof tàngoor. Ma di la wax ne la fii kenn xuloowut. Yow boo amee sa guerre ak man, dëggalal sa bopp, nga taal sa caméra, ngay roofaate tàngoor noonu. Ah kay, man dama laa xam ba jeexal la. Man rek man maa la xam ci TikTok bi, xam ni ngay jouer. Ndax fi mu toll nii amatoo ku la saagaal. Yaag borom America fi mu toll c'est chaud. Fa nga daan dem pour mu di ma saaga, Yàlla àtte ma ak yow. Léegi yow la récupéré di saaga sa ndey guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Léegi amatoo ku la saaga. Léegi nee nga borom chirurgie bi ngay xëcc noonu, nee nga danga koy roof tàngoor. Te yéen xam ngeen ne bi may wax ci borom chirurgie bi ak Zo Balde, man dama doon kaf. Xaw ma ndax yéen wala non, dama leen di laaj rek. Est-ce que man ni ma doon waxee noonu, man dama doon kaf di paa bi di ko roof tàngoor naan ko tuuma dafa metti. Déglu lii yow, paa bi naan ko dañ laa tuumaal, di ko roof tàngoor, bëgg kooku taal live. Dama laa xam. Léegi damay toog pour décortiquer la nii léegi pour waa TikTok bi xam yow yaay kan, parce que dafa mel ni waa TikTok kompuñu la. May ma nii tuuti ma ñëw, lii laa ko romb muy wax. Xaaral. Bopp ba tey man boo ma gaaruwaalee nii,
Moom il est temps mais est temps.
Boo ma gaaruwaalee nii dama lay récupérer na. Xaaral, du fii.
Loolu mu métti ñëpp ba pare.
Xaaral, du fii. Dëgg-dëgg bi romb na, fii la wala non? Non, du pourtant kii nii ngay jeté ay fleur tey, yow yaa ko fi njëkk a laay fal de ba ñaanal ko fi Yàlla. Maa ngi dégg mu naan ko boo mënee jël kurus gi, jëlal kurus gi. Dagg-dagg bi laa romb sànq, xaw ma fan laa ko rombati. Maa ngi koy dégg mu naan ko soo mënee jël kurus gi nga jël kurus gi. Dagg-dagg bi laa romb, mais xamatuma fan laa ko romb. Dagg-dagg bi laa romb. Ay waay, ku ma ko mënoon a yónnee, xoola. Dagg-dagg bi laa romb, dagg-dagg bi laa romb muy roof mamaana chirurgie tàngoor. Man yoruma xol bu bon, duma rancunier, man duma ñaan nit ñi Yàlla. Nekkuma nit koo xam ne damay waxal nit ñi mu egg sama xol. TikTok bi lu ci bëri ci kaf ak ree laa ko jël. Kon tey boo ñëwee naan man Maman Chirurgie dama koo jiñ jàngoro, yaa ngi jaxase, yaa ngi koy roof tàngoor, bëgg a jël kenn dóor kenn. Comprendre nga? Danga koo bëgg a dóor ci man. Yéen xam ngeen ne loolu man bi ma koy wax sax man maa ngi reetaan. Yow daal paa bi dem tàllaay fam naan ko tuuma dafa mettee, dañ laa tuumaal, tey nag dindi nga tuuma. Waaw, léegi nag wane nga say preuve, jëlal kurus gi. Yow doo jël kurus gi, yow jëlal kurus gi. Chaque jour nga jëlal ma kurus, waaye heure boo ko defee Yàlla àtte ma ak yow. Heure boo ko defee balaa mat 3 fan ñu futti la na la sa ndey jure woon, sànni la ca Telegram ba. Boo amee jom danga may bàyyi. Man du ma nit, rab laa. Man dama daan dem ba King jàkkaarloog Jean Pay Njéeme. Man rabu Ndakaaru yi laa àndal, ay ñoom njumburu yaata, ay ñoom mbambancoor géy. Man loo ma fexeel day këpp ci sa kaw. Keroog ba nga toogee ñaan ma Yàlla fii, même pas 2 heures de temps ñu futti la na la sa ndey jure woon, dugal la biir Telegram, nga yor say yëf di yéegal ak a wàcce. Man de Yàlla toroxalee léeguma noonu. Kon nag ñaan Yàlla gi ngay ñaan Yàlla, Yàllaa ngi koy këpp ci sa kaw.
Boo mënoon ci man dara, génn naa ci TikTok bi wala ma dee. Man dara daluma. Kon dama bëgg nga arrêté sa yëfu saytaane yooyu ngay def. Nitu diine day defar. Nitu diine bu fekkee ay jigéen jote da ciy jéem a wax lu rafet. Mais nga mel ni jéeg bu góor ngay roofaate tàngoor noonu naan ko jëlal kurus gi. Manipuler bi ngay def ci patriote yi du jàll, parce que man mi toog gënoo maa bëgg Sonko, mais foofu kenn du la fa xajal, parce que tey yaa ngi wax di leen sexal meew. Sa façon sexalaate meew boobu nga xam ne boo ko sexalaan ba pare, temps yi mbàkke mbàkke yi nga ko jëlum daa xëy rek rëkkal Maam Jaara Buso, naan Maam Jaara, naan Momar Anta Saly, naan mës naa toog ne café la bëgg, naan Soxna Jaara mës naa xar gaalam di ci tàngal café. Booba day fexe. Booba kat am na mbàkke mbàkke bu muy jigéen ba mu siifee ci Maam Jaara lool. Bi mu paree, mbàkke mbàkke yi dañoo ñëw ci moom. Man joobew ma noonu. Toog na fii dugg ci waa kër Serigne Touba yi naan Soxna Jaara mës naa jël gaalam xar gaalam, naan Soxna Jaara mës naa jël gaalam xar gaalam pour tàngal café sëriñam, naan Momar Anta Saly, naan Maam Jaara taxañu woon na mbàkke mbàkke yi daanu leer joxe àddiya. Yaa ngi dégg, joxe àddiya wàccatoo Maam Jaara nga pare ci daa di duggati ci sëñ Abdou Karim borom Makarimal Axlaa leerug Maam Awa Fay, nga jóge fa daa di ñëw ci sëñ Seex Ummi. Maa ngi toog di la dégg de. Waaw kay, booba daa amoon mbàkke mbàkke bu taxoon kooku nga doon miirloo. Mooy temps yi muy dugg rek biir murit. Am na ay temps chaque jour bu kiyee murit yi, tey mu laal ci Soxna Jaara, tey mu laal ci Momar Anta Saly. Loolu daa amoon lu tax. Te bis bu sampoo dëggal boppam pour ñu jàkkaarloo, ma wax ko lan moo taxoon mu dugg ci yoonu murit. Dama laa xam de, ma laa xam ba jeexal la. Ngay manipuler noonu naan Sonko fi muy waxee kenn dégg ko. Sonko dégg nañ fi muy waxee de, aka ñoo dégg fi muy waxee. Ñun ñi ko topp bëgg ko ca ba muy metti, ànd ak moom bëgg ko te Yàlla tax ba muy gën a metti. Ñun ñii xam nañ ne tubaarikàlla pro bu taxawee yëngal tànk sax xam nañ li tax mu yëngal tànk. Déggoo ñu de. Sonko gënoo koo xam ñi ko bëgg doon ko xeexal ba ànd ak moom ba egsi fii te mosuñu koo wan ginnaaw. Kon tey doo ñëw ñiit nguuru Macky Sall ba mu jeex, nga ñëw fii naan da ngay jaay làmmeñ bu neex la Montréal, naan da ngay jigéeni nit ñi. Sa façon jigéeni ji man rek man maa ko xam ci TikTok bi. Ah kay, mu naan déggoo leen fa muy waxee, aka ñëw dégg fa muy waxee, parce que ñun ak ñoom ca ba muy tàng bay muy génn ci mbedd mi ñuy jàpp di tëj. Yow booba yaa ngi jaaxaan, yaa ngi dégg di katt ci caga ji, ñu lay 40 millions, di la 20 millions, di la 30 millions ngay lekk. Booba faale woon xale yi doon génn ci mbedd mi, faale woon ñi doon dee, lijjanti woo woon sa propre intérêt nga doon topp. Ñooñu dem nañ jeexal na, ngay jigéen ni noonu di prox ndol di dugg, waaye sama bakkan laa ci teg. Fii de doo fi dugg, fii doo fi dugg de, bañu ma ci ba dara. Muy jaay wax ju neex noonu naan nañu dem déglu la mu wax ak na mu ko waxee. Nga mel ni kuy jaay ginaaru pettaaw noonu, nga mel ni saadagga naan na mu ko waxee, naan gis nga ni mu ko wate, naan dama ko dabalaas. Paa bi foo na, musuma gis paa bu foowee nii ci àdduna. Non, man dama jaxasoo, dama jommi, dama jommi de. Heure bii bu ma taalee live une heure mooy ngeen xam ne man dama jommi. Waa paa bi torox. Tollu Bagdad c'est chaud. Waa Bagdad c'est chaud. Mu ngi noonu. Waa mu ngi noonu. Man la ñëw tey di ma jéem a dóor ci kaw borom chirurgie bi, naan ko teg nga say preuve. Yow moom sax demal, yow moom nga dem, yow it nga dem nga def dépistage, nga teg say preuve ñu gis. Booy wax ay preuve jàmm day fekk yow it say preuve tege. Daa kay, yow demal nga indi say preuve nga teg ba pare. Man damay ruube rek, dafa ma jënd jàpp ma. Man duma jël ay feebar di ko jiñ doomu aadama. Sama fit eggul foofu, sama xol eggul foofu. Yow nit ñi dañuy kaf rek ba pare. Njëkkate paa bi nag noonu la soxoree. Boo ko gisee ni muy waxee xol Parce que day fayu. Li ma ko récupérer temps yi wax ko ay bal, noonu lay def. Boo ko récupérer nii di ko cottal, du la tontu, day bàyyi ba mu yàgg. Fi mu toll xol bi dagg na ba jeex, muy tontu noonu di waxe xol. Waaw, dañ la jiiñ tuuma dafa fort, te noonu la saytaanee ci paa. Waaw, noonu la saytaanee ci paa. Waaw, parce que yow nee nga bi nga nekkee xale am nga traumatisme boobu, dañ la doon sàkku. Kon demal nga dépisté wu ji moo gën, parce que yow li xew nii, yow da nga koo vécu, tu as vécu de ça. Loolu rek mën na laa jox yenn traumatisme. Mais pour boroom chirurgie bi moom duma ko nangu, duma nangu nga koy roof tàngoor di ma jaxase. Man li ma doon wax noonu dama doon kaf rek, moom sax xam na ne dama doon kaf ak moom. Man ay feebar duma ko jël di ko jiiñ nit. Nga saytaane noonu ci paa di roofaate tàngoor, saytaane bi nga doon cim naan ko tuuma dafa fort te dañ laa tuumaal. Te xoola noonu la nekkee nitu intérêt, ay propre règlement de compte. Xoola ay propre règlement de compte moom lay régler. Yow man ak yow a am problème, nga gaaruwaale ma, cottal ma, man tam ma génn fayu wax la ay bal. Dangay taal sa live, dëggal sa bopp, nga jàkkaarloog man, mais baal daw làqu bi, bàyyil daw làqu bi. Lan moo tax ngay daw làqu? Njëkk nga ko essayé ci borom Amerika. Léegi fi mu toll Yàlla àtte na ma ak yow. Démb la la taf fanaanee saaga sa ndey ba bët set. Nga gis Rimouche muy live à côté, nga foog ne man ak Rimouche dañoo am problème. Nga fekk Rimouche di live, nga dem yéeg fa pour jël ko, pour dóor ko sama kaw. Ma ne la kii sama sœur la, jotewuñu dara, man ak moom jàmm ak salaam lañ sekk. Ba nga xamee ne foofu noonu dara amu fa, ca nga gëjee yéeg live Rimouche, parce que da nga foogoon ne man ak Rimouche dañoo jote. Nga dem yéeg live fam pour jël ko dóor ko ci sama kaw, pour moom mu live fal ma saaga la, parce que yow ñemewoo taal sa live saaga nit ñi. Mais da ngay def diviser pour mieux régner. Jour bi ngeen ko gisee noonu mu yéeg noonu live Rimouche noonu, boobu daa foogoon ne da doon jéem a cuq Rimouche. Xanaa gisoo ko, jour boobu dafa ñëw jaxase live fu kooku carrément. Jour boobu la fa ñëw ànd ak éléphant ba jaxase boobu noonu la ñëw jaxase ñu ñun ci sunu biir. Jour boobu la Ndumzu am ak problème Rimouche, parce que yooyu yëpp ay manipulation la. Da doon jéem a jël xale bi pour jël ko dóor ko ci man. Bi mu demee toog seetaan, parce que ay faux compte am la yor di toog ci digg live bi. Tons la ko njëkk a def. Bi ma njëkkee jote ak moom ci tons la dem fay ko xaalis. Tons di ma taf chaque jour di ma saaga. Te xoolal, day dem fay de, ñu taf la di la saaga, mu dem taal live fam comme ce n'est rien fait. Te boo ñoddee ndeyam ba mu ñëw saaga ko, bu xëyee def grand bu buy bale mbedd mi naan dafa saaga suma ndey, jaaykatu caagiri boobee, man sama ndey ji. Te yow ngay saagalu ndeyu jàmbur yi. Bu ñu récupérer sa ndey, nga ñëw def sa kii buy bale mbedd mi naan dafa saagalu sama ndey, jaaykatu caagiri bee nga xamante ne lu mu daw jox na sam papa, may na sam papa ndox, may ko mu naan. Ah, ñun nag, ñun sunu yaay jaay ñu caagiri, man sama yaay jaay na ceeb. Caagiri boobu ngay wax, man mii man maa ko daan arawal ba mu neex, sànni ci muscade, def ci beurre, di ko def mbuus 100 francs, di ànd ak benn oto bu ñuy wax Saalum Soo. War nga koo xam, Touré waa Kaolack la. Saalum Soo bi may am 12 ans laa leen doon topp di jaayal sama yaay caagiri. Kon sa ndey ni mu jaayee caagiri, sama yaay noonu la jaayee caagiri. Fii ñëpp la seen ndey yi sonn, mais dangay dem wéev nit ñi ba pare. Boo wéevee nit ñi ñuy saaga ndeyu jàmbur yi, def nga ko ci ki may bañ a tudd te mu nekk Amérique. Taal na fi live ne la Rox dama ko doon saaga tout le temps. Yow mii, yow yaa ma daan wax ne naa ko saaga, Yàlla weer la. Nga def ko ci tons, ma récupérer sa yaay ba mu ñëw, nga def sa vidéo 4 secondes naan salaamaaleykum askan wi, naan Rox daf ma dulal, naan sama ndey jooju di jaay caagri, muy ci zaahir ak ci baatin, ku ko dóor, ku ko wax dara, man dinaa la di dóor, ma di ci fayu. Ma di la wax rek ne la tubaarikàlla, kañ la buraaco daan liggéey caga mu di ko jàpp? Xam nga caga ak buraaco ñoom ñaaray ànd. Kañ la buraaco daan liggéey caga muy jàpp? Chaque jour nga di ma menacer, chaque jour nga di ma tëkku, te man tey la sama affaire di gën a neex, maa ngi gën a baax. Tëkku baaxul, du ñëpp la ñuy tëkku. Bàyyil tëkku, nit ku baax du tëkkuwaate. Fii TikTok dong la, ñun ñëpp dañ fee ñëw. Kenn xamul lan lañ la bootewaale, kenn xamul ku nekk ak kan ak kan ak kan ak kan la.
Mais bul foog ni tey da nga jàng Alxuraan, am nga moyen pour def ci lenn di toog di tëkku nit ñi. Fii mënaloo fi kenn lenn. Papa naa bandiraabe, mais danga koo tëkku woon ne dootul génn, mu ngi ne génn di live live am di wax ay bal. Man mii chaque jour nga tëkku ma. Baal ñaan Yàlla yi ngay ñaan Yàlla nit ñi, parce que baaxul ci yow. Bi nga ko dalee def ba tey day këpp ci kaw yow. Lii TikTok bi, nan la fi nit mënee toog di ñaan nit ki Yàlla? Loo xam ne virtuel la, xamantewuñu, gisantewuñu dans la vraie vie, te yow tooñkat nga. Yow tooñkat nga, ci suuf ngay dem di neexal nit ñi. E xoolal, bu jotee ak yow, koo gis mu lay accélérer, di la taf, di la saaga rek, xamal ne moom la. Moom mooy jaar ci suuf. Léegi yow na boo ko récupérer, nit ñi naan la dangaa mën a tooñ. Nit ñi naan la dangaa mën a tooñ, te fekk yow lim la def, yow xam nga ko, moom xam na ko. Parce que man dama ko dund ak moom. Adamo la fi amal problème. Adamo tëye ko fi di saaga ndeyam. Adamo xaw na koo rey jour boobu. Man mii, man maa ko jàppale ci guerre bi. Ne ko boo taalee sa live, waxal Adamo, ne ko yow bixeen dëkk nga. Ma dem duulal Adamo, ma ne ko, ne ko aada bixeen nderum, aada bixeen dëkk nga koy wax. Ma di ko jàppale ci guerre bi parce que boobu sonn na. Man sax dugg naa ci récupérer waale Adamo. Yaa ngi dégg? Moo gën a faible ci lu Yàlla bind. Bu toogee nii di bandi bandi lu mel ni ko am mental bu fort, amul mental bu fort. Man mii toog maa ko ëpp mental. Bu metti waan da daan ñëw ci suuf, ci la yëkkatee Wave, daal di jox la juge, ne ko saagaal ma Adamo, maa ngi toog di ko déglu, maa ngi ci téléphone bi. Barki salaatul faatixa, aka maa xam ne muy géeme. Moo tax man fu mu géeme rek damay xam. Des fois ma gis géem yoo xam ne ci TikTok bi, mais man sama yoon du ci nekk. Da ciy am géem yoo xam ne sama yoon du ci nekk, mais ci TikTok bi fii loo fi géem xam naa ko. Ñi nga géemal ñëpp xam naa leen. Lépp laa xam. Toog jàpp sama ñaambur. Keroog bi la Adamo récupéré bi mettee, le juge nga dem jël ko, Wave le juge, Wave ko ba pare ne ko dangay mel ni ku ma jël sa live. Le juge kontam ba tëb, nga yëkkati sa mot de passe ak sa yëpp nga jox ko sa compte, ndax boobu metti na, c'est chaud. Nga jël sa compte jox ko le juge mu ciy live. Xaw ma ndax loolu yéen a ngi koy fàttaliku wala yéen a ngi koy fàttaliku ba mu jëlee compte ba jox ko le juge naan ko kaay nga live ci. Yéen a ngi koy fàttaliku. Ah, bu baax. Kon man xam nga ne kon man maîtriser naa la. Man da ngay génn ci man tàllal. Ni ma la xamee, xale yi kenn xamewulu ko ci TikTok bi. Ah kay, kon da ngay génn ci man. Yaa gën a dëgg, yaa gën a ñàkk mental bu faible fii. Maa la daan defal ci suuf, maa la ëpp mental téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Yow xam nga ne man gaynde laa, xam nga ne man mentalu caga laa yor, dara safu ma. Waaye yow yaa gën a gaaw a perturbé wu ci lu Yàlla bind. Te man su ma la bëggee perturbé, dama lay perturbé, ndax xam naa fi may dóor ba tax nga perturbé. Waa kay, gaaruwaale sax mayatuma la ko ci man. Boo ma gaaruwaalee te nii laa koy defee génn. Waa tey boo jëlee di ma dóor ci kaw sénégalais yi naan, waa boo ma jëlee di ma dóor ci sénégalais yi naan man dama traité Mama na chirurgique feebar bu bon bi, man meluma noonu. Kooku maa ngi moom ak lépp luñ mënti joteel, jàppaluma ko ci sama xol bi lu bon de, parce que virtuel la te ñoo bokk suñu Pikine. Mais mënoo bàyyi xale jigéen ñi ngay jaxase. Man bi may wax loolu dama ko doon kokkali rek. Yéen xam ngeen ne bi ma naan ko Zo Baldé safar la, ay mbalaga ma ci dugaloon, ndax sax maa ngi reetaan. Te commencement bi sax dama ne xaaral ma cuq ko. Yaa ngi dégg? Commencement bi dama ne xaaral ma cuq ko. Kon yow nit ñi di kaf nga bëgg a dëggal loolu nekk black, loolu nekk kaf rek ak reetaan, nga taal sa live di dëggal, di ko roof tàngoor, naan ko dem nga defi sa test. Tuuma dafa forte, dañ laa tuumaal. Paa bu saytaane bi nga mel ni njurne saytaane ci paa. Paa bi nga dang amoo bute, paa bi nga mel ni soow wayal, danga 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 dang bi. Xam nga temps yi dama laa xas, nga commencé lipa lèvre di ngay sol oo bu la ak jaaro bu la, ba nit ñi di ma woo naan ma paa bee ngi sañse léegi, mu ngi fomp kanam gi. Manipulateur nga, yaa dàqa manipuler ci TikTok bi, yaa dàqa manipuler ci TikTok bi.
Waaye sa manipulateur yi, Sonko du ci bokk de. Sonko kafuma ci, réew ma ci sama bakkan laa ko teg, du ci bokk. Li ngay wax yëpp gëmoo ci dara. Yow gëmoo sax Sonko, ku dul Sonko sax gëmoo ko. Bu dee dangaa dem lekk ci ñoom Ibou Ndafa mu jeex, ngay wut poq porox toll noonu di xaar ku la woo. Fi mu toll nii, bu toogee 2 semaines, day xaar ku ko woo présidence ne ko yow sa laay fu kii bi, wala bu fekkee woowuñu ko, day jékki saay woo kenn ne ko yaaliw. Bu kooku ne yàlloo, mu ne ko du xaar sax ku ko woo, moom mooy dagg live bi yónnee ko. Day dagg live di ko yónnee nguur gi. Su xamee kenn président, day dagg live bi yónnee ko ko, ne ko jëlal li ma yekk sa waa ji, sama communication bi foofu kii na. Léegi bu fekkee Sonko newu ko kontaan naa, wala Sonko am ku mu yónni ne ko kontaan naa ci li nga ma waxal, xam nga nu muy def? Bu Sonko deful benn réaction, day xëy rek taf Joomaay. Bu tafee Joomaay noonu, boobu xamal ne meram comme li ko Sonko apprécié wut, ne ko gis naa li nga ma waxal yu baax baax yi ak sama niveau intelligente. Léegi day fayu. Buy fayu, wala mu jël benn rivalu Sonko, wala mu xëy taf Mollah Morgun, wala mu jéem a dem ci koo xamante ne kooku mook Sonko neexoowuñu, wala genre truc yooyu daal. Day dem ñoddi kooku di ko waxal lu baax. Déggoo ma de, pour bëgg côté bee ne ah, saa waay kat mbaa duñ ko ñàkk te ñoo ñëw balaa ñu koo ñàkk. Waxuma ak aada moo de, noonu lay manipuler. Wala mu jékki saay nga nekk homme politique, mu dégg ci yow dara, da lay menacer, day taal laay fa. Man fii seetaan naa fi laay fi bari yoo xam ne ay laay fu menace la de. Barke alxuraanu karim, day jékki saay rek dugal benn. Bu dugalee menace bi, daa di ne suba laay dellu si waat. Booy seetaan ay waxam yu ci bëri du ko eggale, day cof. Déggoo leen ma de, bu cofee paa bi, bu cofee nii, léegi suite bi day xaar pour yow nga def appel. Maanaam day dugal menace, day dugal yow sa kaa boo xam ne moom moo koy xam. Xanaa xamoo moom mooy kaakat bu mag bi, mais moom kaawam high level la. Paa bi xam nga nu muy kaawee? Tey day dégg na yow ancien ministre nga wala ancien lan nga, fi nga nekk sàcc nga ci kees gi 30 millions, wala ñu ngi lay audité, wala genre truc yi, wala benn xale bu jigéen chantage na la. Léegi bu live ba live bi di waaj a jeex, danaan am na nag ci dossier boo xam ne dama ciy dugg, muy ministre boobu. Yaa ngi may dégg, parce que man chaque jour nag mu duulal police. Damay wax ak police di wax ak gendarmerie, waxut ak benn police. Li may wax am naa ci ay information, parce que damay wax ak police di wax ak gendarmerie. Léegi yow li nga defee noonu ak nanga ko defee ca noonaak ca heure boo bokk ca temps bële, duma développé nag, damay yem fii. Xam naa ne ginnaaw ëllëg dinañ gën a développé. Fa la koy daggee, coupé na laay fam. Léegi bu ko daggee foofu, coupé na laay fam. Léegi day teg téléphone am di xaar kooku woo ko appel pour jël mu teg kaa bi ci suuf pour mu bañ a jëm kaw. Kooku bu jaaree service commercial, su xëyee kaa boobu fa lay yem, du jóg. Su kooku ñëwul, yónneewul, néegu ndeyam ñëwul,
yónneewul, wala ku takk ci moom ñëwul, moom ci boppam mooy jël téléphone am woote koo xam ne da koo jege, ne ko diwkat wax nañ ma ci moom lii ak lii ak lii.
Suba nag bu oyuwul, suba dinaa taal lii ak lii ak lii ak lii. Bu ko defee kooku danaan ko noo may ma, dinaa wax ak moom, dinaa kii ak moom, may ma. Léegi bu ñëwee daa di jaar service commercial, millions ya daanu si kaaba, pare nañ fa, fay na ko. Suba sax mën na toog gërëm ko. Nii lay géeme. Ok, dama lay tojal, damay wax sa secret.
Yaa dugg ci man. Damay wax ni ngay géeme. Waa xool leen ko rek, ñaata nit la xaritool ci TikTok bi? Ñaata nit la àndal? Man mii xaritam laa woon. Am na ku ñuy wax caraxu duus, xaw ma caraxu naan, xaritam la woon. Papa naa bandiraabe xaritam la woon. Aada moo nekk na fi xaritam, fréquenté na fi Choco. Moman Njaay mi sax fréquenté na ko fi. Temps yi éléphant Dubaay bi la jël, jël na fi tam borom Amérique. Te xoola relation bu mu ci am, ñëpp lay duulool, ñëpp kum ci amal après mu ngi noonu. Est-ce que kon du kon yow yaa am problème? Est-ce que kon yow doo toog nga xoolaat sa bopp, nga xoolaat sa entre ak ñi ngay xaritool? Mais booy xaritoog nit ñi di foog ne yow yaa leen gën, wala di xaritoog nit ñi di foog ne yaa leen gën a intelligent, wala di xaritoog nit ñi foog ne jàppee leen benn tubaarikàlla Moussa Ngom, bëgg a jàppe sa bopp Michael Jackson, du dem. Parce que yow da ngay ñëw di xaritoog nit ñi pour use leen. Bañ nga ko ba da nga toog nee nga yow nitu intérêt nga. Sa intérêt fu mu nekk foofu ngay dem, sa intérêt bu fa jeexee da ngay dem. Man tamit loolu jour ba ma ko déggee ci yow, man tamit noonu laa la téyee, ànd ak yow ànd foo. Boo nee ma sama doom, ma ne la laay père, nga ne ma ci loo nekk, ma ne la père nii rek, yaa ngi ci jàmm, ma ne la waaw waaw, maa ngi ci jàmm. Boo ma tàppee ma tàpp la, boo ma nàmpalee ma nàmpal la, boo nee ihihihihi ma ni ihihihihi, boo wanee ginnaaw, boo ma ŋóoboo ma ŋóobu la ba sama tuñu côté dem ci ginnaaw. Nii laa àndeek yow. Ah, jour ba nga taxawee ne yow koo àndal intérêt nga ànd ak man tamit noonu laa àndeek yow, àndu foo. Bu ñu waree nàmpalante, nàmpalante, mu ngi noonu. Bu ñu waree mu ngi noonu, waxtaan nga reetaan reetàpp. Des fois ma jay la noonu duulaale ne la vraiment yaa téye réew mi, te ka téyewoo dara. Noonu nga ñimee 2000 vues ak 3000 vues. Tey sax li nga am Sonko tax nga am ko. Te laay fi léegi da koy enregistré, bu xëyee da koy tegaat pour ak accaparer nit ñi. Day bëgg di saf sàpp ci TikTok bi. Bu laay fee nii da koy enregistré waat, bàyyiwaat noonu muy daw. Man li xale yi bëgg, man mi man maa ko yor. Xale yi ay cagalañ kaa lañ bëgg, di tàpp say pooj nii, di wax ay bal. Xale yooyu lañ bëgg. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. TikTok bii nga jël di tàllaay ba pare enregistré ko ba pare dem tëddi nelaw, bàyyiwaat enregistrement bi noonu muy daw. Man des fois damay nelaw ba yeewu yem ci laay fam. Ñu naan ma lii, ñu naan ma déedéet, da koy enregistré bàyyiwaat ko noonu muy daw ci guddi gi. Ma ne ah ok, ah kay fii TikTok la. Waaw waaw, mëndumbee ngi noonu sama papa ji de, tubaarikàlla macha allah, mbëndum barki Sëriñ Tuuba Mbàkke nga gën koo xew. Mu nga biir kër ñoom Jibi Jóob fay toog 3 heures de temps. Te xoolal moom newoon na ne day génn TikTok bi. Loolu la fi waxoon temps yi, naan TikTok bi yàqu na, naan TikTok bi yàqu na. TikTok bi fii man du yàgg tuuti. I am going now YouTube, you wanna know? Yes, so so slow. Yaa ngi bëgg a yàgg de, yaa ngi bëgg, yaa ngi fi bëgg a yàgg. Maa ngi koy gis noonu muy quartier général lu noonu. Ba pare léegi nee na day toppandoo waa quartier général. Babeloo sama waa ji nee na day quartier général noonu. Waxoo woon ne da ngay génn TikTok bi, yaa ko fi waxoon temps yee de, naan yéen naan di tey ñëw leen topp ma ñu dem YouTube, ñëw leen topp ma ñu dem Facebook. Boobu ba tey heure boo xëyee jël ñaari fleur gën a orné teg ko ci ginnaaw, gën a toog bougé woo. Demal seet boo ko demee torox de. Li nekk TikTok daa nekk fenn. TikTok boo amul dara, fleur yi sax boo ko dajalee nii, boo ko dajalee nii fleur yi nii tubaari kàlla, bu la ñi kenn ki mayee rabu àll, bu la kenn ki mayee jaan, kenn ki may la sindax, kenn ki may la fa ko cher, boo ko defee 2 fan ñett après mën na doon sax benn 100 dollars. May wax mu naan nit ñi yéen ñi ma bëgg Topp leen ma, damay quitter TikTok, je quitte nangam, you wanna go with let you flower, you know. Temps yee ci ginnaaw dafa dem jëli dibi, dafa dem jëli dibi. Dibi la jëloon pour jël ko dóor ko sama kaw pour kooku sampal ma live. Yaa ngi dégg? Ma gis ko mook dibi, mook añu ndey muy mel ni njéefi. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Añu ndey di mel ni mboofariiti, ñoom ñaar ñu jiitle di wër live panel par panel, ñuy jiitle mel ni ay boolu tegle. Éléphant bi di direeku tubaarikàlla di fomp ay ritaxitam, mu topp ci ginnaaw moom it di mel ni tunca. Kompaloo nga ma ak ku ne ba sonn. Man neexumaa xeexal, dama mën te li may def mënantuma ko, te parce que man duma ragal. Man Pikine laa dëkk. Paa bi man duma ragal. Paa bi Pikine laa dëkk, Dominique laa juddoo. Man sa biir yuur gi laa toog, loo dem bay waaj a def xam naa ko. Ma laa xam de, dama laa xam. Nga ni dangaa foog ne man ñi la ragal man ci laa bokk. Des fois nag nga gis commentaire yi naan ah Rox dangaa mën a tooñ nangam sàngam. Yow dangay tooñ ba pare bu jógee teg nag benn musique am bu yërëm tëlu, musique bi naan tan dan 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 dan, mu naan asalaamaaleykum naan àdduna tooñ du gàllaaj te duma bàyyi. Musique bi naan tan dan dan, musique yu yërëmtalu yooyu noonu ci suuf wala ndox moom lay teg. Paa bi am fit, nee na day yërëmtalu noonu, nee na day victimiser wu di ma dóor ci kaw sénégalais yi, daal di teg musique am bu yërëmtalu, def daraawam buy bale mbedd mi, teg musique naan Yàlla subxaana wa taala, naan xaw ma la nag te li muy wax eggo. Maa xam ngeen ne paa bi du julli. Barki Seydina Muhammad, jëbi du laal suuf. Ñooy wax amuñu benn nëbboo. Boo ko woowee téléphone nii day mel ni kuy wér. Bi ko fi aadamoo jàppee teg ko fi lu metti, dafa dem toog ruqam. Buñ ko laajee mu ne daa dugg, mu ne daa dugg xelwa. Aadamoo fi jàpp paa bi teg ko lu metti. Paa bi ne ma buñ koy laaj naa ni daa dugg xalwa. Maa ngi saw. Paa bi bi ko fi aadamoo tegee lu méttee méttee métti, xaw ma sokola xaw ma daal am na daal ku ko fi tegoon lu métti. Paa bi daw ne ma ku ma laaj ne ko mu ne naa ne ko daa dugg xalwa, dugg xalwa boo xam ne sa jëbi du laal suuf. Des fois buñ koy woo da xoolal day bàyyi bañ woo ko téléphone mu naan mel ni kuy wér. Ay boo ma taxee wax teeg maa bàyyi te romb. Àndu caga rek lañu ànd maag yow, àndu caga rek laa ànd ak yow ci digg réew mi. Am na ko am na, dama ne la xaw ma kali la xaw ma aada, am na ku ko tegoon lu saf sàpp ci TikTok bi. Paa bi daw. Maa ngi moomay nekk téléphone 24 heures sur 24. Mu ne ma ku ma woo ku ma lay laaj nee ko damaa dugg xalwa. Paa bi ne ma ku koy laaj ma ne ko dafa dugg xalwa. Te maa ngi moom ñooy nekk téléphone, man moom ak gel bu tudd Jay naa ex jabaru Momo Jeebi ak madame Thiam, madame Seck Aysatu. Waaw, boobu ñun ñii ñun ñoo ko doon wéttali. Ah dama ne wax leen ko nee ko na ma bàyyi, paa bi na ma bàyyi de, na ma bàyyi bii du yooyu, na génn ci man. Man ñi muy defal harmonie naan sëñ Babacar Sy da ngay jàkkaarloo moom ci photo bi mu wuyu la. Rox du yooyu.
Non, non, bii ma lay wax nii, bii aada moo la, bii du Kali de. Kaa bii ma lay wax, bii mook aada la. Aada yenoon na ko fi lu metti ba paa bi dugg xalwa. Du Kali de, Kali mujjee. Bii ma lay wax mook aada moo la. Lii ñi yàgg ci TikTok bi, aada moo la, xaw ma soko daal, xaw ma ci kan la ci. Ah. Man noonu la daan def. Buñ ko cottalee mu daw làqu ñëw. Bu ñëwee may taf live di ko saaga. Des fois mu am nag, am na ci nag boo xam ne peleñaam la moon ak Gambien, mais boobu moom damaa rasu. Boobu damaa rasu parce que man duma xuloo Gambien ci àdduna. Ah, baax na. Man duma xuloo Gambien. Boobu peleñaam bala amoon ca pétition ba. Li yokk a tax paa bi mere ma ca pétition ba la woon. Pétition ba daal ñëw na naan ma aji xaw ma nan Amérique la nekk. Aji xaw ma nan ndeyam xaw ma kan a ko jur. Ndeyam moo mee ka ko jur ndonga daara la ca ginnaaw xaw ma lan bëfum paaka. Man mi nekk sénégalais, man dama xam lan mooy histoire Gambie. Man ku ma fekk may dugg ci ay coowal Gambie loo may wax. Paa bi jël taawam naan ma ki def pétition mu ngi tudd ajaratu xaw ma nan Amérique. Kii mooy yaayam, xaw ma nan bafa, xaw ma nan bim ko ëmbalee bi doom ji juddoo. Xaw ma lan sum rek diggante xaw ma nan ak Gàmbi féeri bi. Hee, ma ne ko père, mu ne ma naam, ma ne ko man du ma dugg ci Gambien. Gambien yi ñoo gën a ñaaw làmmiñ ci lu Yàlla bind. Ma ne ko man sénégalais laa, yéen da ngeen am seen problème ak Gambien yi, lijjanti leen ko rek ci seen biir. Waa, lijjanti leen ko ci seen biir. Léegi paa bi ñëwaat ci problème mu caam bi. Paa bi ñëw na ma caam ak xale ba ko ki yoon daa sonnoon ci problème bi. Paa bi caam jox ko xaas bu weex tàll. Paa bi yow daal di ma live loo naan ma caam minti milliardaire la, kontaan na ci yow. Ay maanaam da lay utiliser, maanaam day jël problème mu jàmbur, moom mu toog foofu ñu jox ko ci lu bari. Moo tax keroog bi mu toogee naan kaay yi nit ñi dañ ciy fayeeku, damaa ree rek noppi, damaa ree rek noppi. Moom nag ñun ay courtier la ñu defoon, moom day dem kiyam ba pare daal di tëdd këram. Léegi nag ñun courtier yi ñun ñooy taal live daal di jël xeex bi. Paa bi toog jàpp ñàmbaram bu paree dagg vidéo yi yónnee kooku naan ko kii mooy soxor musóor. Plus de 107 jigéen ñoo koy topp. Kii mooy tim soxor musóor, ay jigéen lañ yoo xam ne plus de 100 jigéen bu ñu xëyee moom la ñuy topp, bu ñu gontee moom la ñuy topp. Daa di tëdd këram toog jàpp ñàmburam. Ah yii ah maa ngi koy xaar de, buy génn may jël bakkanam. Paa bi rek laa xiif, dama bëgg a jàkkaarloog moom. Bu siifee ma siif delloo ko, loolu laa namm ci moom. Waa kay, ah ay weer ma naan ko ba ma muy insister, may wax tey mu di ma gaaruwaale, moom moo ma tooñ, moom moo ma tooñ. Ki nee na courtier, barki Serigne Touba Mbacke, Rangu TV, Rangu FM, ñun de dañ naan rangu ci moom. Man ak beneen xale bu góor bi rangu fan yi ci ki nekk Dubaay, ci ki nekk Dubaay fan yi am na xale bu góor bu fay rangu. Man ak moom yépp ci moom lañ doon rangoo. Moo daan kii lu ma Allemagne amul refoulé, dama bëgg a ñëw émigré. Yow kii Allemagne fees na, ñoo ngi refoulé nit ñi de. Démb rek am na ku ñu refoulé. Fa nga nekk noonu toog fa, fa nga nekk toog fa. Allemagne fees na, ñu ngi refoulé nit ñi nii. Ana am non, c'est que man éléphant Dubaï bi man damaa taye la wax ci moom. Billaay doy na rek, Baax na. Kooku buzz a bëgg. Tayel naa wax ci moom, barki Yàlla dama tayel a wax ci moom. Demba Caam elle dama lay ñuus de. Billaay dama tayel a wax ci moom. Doy na. Bàyyi ko rek, li koy nokkan koy nokk. Dama tayel a ubbi sama gémmiñ gi pour wax ci moom. Àdduna bu jeex bii dama xam ne TikTok bii kaf ak ree. Ay, tàyyi naa ubbi sama gémmiñ di wax ci moom, aw ma sax énergie bi. Xam nga soo ko sànq nag damaa yedd. Non, non, c'est que xam nga lan mooy problème bi. Kan pour kan borom chirurgie bi, borom chirurgie bi, testam bi dafa desee leer de, ndax seetlu ngeen ko, parce que N bi ñuy bind négatif, N bi nekku fi. Ba pare man test bi man gisuma ci signature, est-ce que lii labo la? Test bi leerul de, wala yéen leer na ci seen bopp? Ah, en tout cas daal gaaw na caméra bi, parce que man xam nga normalement négatif lañ war a bind, mais man gisuma N bi. Négatif bi amul N. Lii daal dafa mel ni ci kër lañ ko defaree, dafa mel ni ci ordinateur lañ ko defaree. Ba tey mook test Nogoy Kora bi du benn. Non, non, N bi dafa deñ, kii c'est pas clair. Man may caga, man dara safuma. Déedéet, test bi dafa desee leer de. Ba pare labo bi signé ko noonu. Man dese naa leer parce que man gisuma ci signature. Borom chirurgie bi testam leerul, gisuma ci signature labo bi. Ba pare N bi tam dafa dem. Xam nga bu dee négatif dañ lay bindal N, mais N bi nekku fa. Dem leen ngeen vérifier bu baax li ma leen wax. Kii lu mu wax mu ne lan? Mën naa leer ci yow waaye man leerul ci man. Ah, léegi li ma wax nii ah, en tout cas daal yow yaa ma laaj ma wax man li ma gis. Yaa ma laaj ma wax li ma gis. Pare naa ci. Na lii de laa wax, may wax paa bi de xataraayu noonu naan da koy roof tàngoor. Paa baa ngay xataraayu. Mere na ma nag, xol bi tàng na, xol bi dagg na ba jeex. Naan ko jëlal kurus gi. Man kurus daa mën ci man dara. Man mii nga xam ne tubaarikàlla ñëpp ma bërgël. Ange sax dañ maa bërgël. Mu naan ko jëlal kurus gi rek. Yow de jëloo kurus gi. Te yow su ma nee la kurus gi jëloo ko rek, yow jëloo ko. Sa jë boobu mësta mus suñoo wax téléphone ba heure julli jot nga ne ma maa ngi julli ji. Wax nañ 5 heures du matin, wax 4 heures, wax 3 heures, wax tàkkusaan, wax tis, musoo maa wax ne ma xaaral ma dem julli ji ñëwaat. Mësta am ci àdduna. Ah, damaa xam ne yow diine goo xam ne bu caméra yi tàkkee ngay ñurumtu noonu, nga mel ni kuy wér di jël sa tuñu di ko kebale naan nii, te yooyu noonu bu caméra bi tàkkee la. Ah, bu caméra bi fayee ngay wax ay bal. Ah, xaaral ma tëddi, wallaay maa ngi ñëw fay sama live, damay tëddi, damaa sonn. Suba nag liggéeyuma. Suba liggéeyuma. Suba liggéeyuma te fan yi ki may kii dem demati na de. Ki may génnal dama mereeti buudeeti na te man defuma ko dara bii paa. Wax dëgg Yàlla. Bind na ma daal ma yéex a tontu, xaw ma message na ma, mer na de, 3 fan ci tey daal waxul ma wax. Wax dëgg Yàlla man sax nag dama ciy noppalikuwaale. Ah.
Kii nee na looy liggéey? Cagatu, cagatu laay liggéey. Sama liggéey kay war nga koo xam. Aada fay de, fayete na de. Te ba pare man nag waa ji xaw ma lan moo ma da chaque jour dama naan dama koy bàyyi. Chaque jour nii damay mere ba mu neex ko mu ñëwaat, te bu ñëwaatee day mel ni dara mësta xew. Waa loolu moom lan la noonu? Du ngeen ma expliquer ma comprendre. Dama naan daal bii moom jeex na, waaye waa ji de xanaa bañ dalee génn ba tey, est-ce que bii matul 50 fois mu di ma mere? Te heure bu ñëwee man tam nag yomb naa, su ñëwee sax duma xaw a kii naan ëmb bi. Ah man de ëmb bi xaw ma kan la, parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a ma tiim. Xëy na kon waa Télé Sénégal sama doom ji télé nee na ma c'est l'amour. Ëmb bi moom man xam ngeen ne aw ma nëbboo ak yéen. Man instant bi bu ma ëmbee sax jël, parce que nag maa ngi jëm mag, su ma amoon doom bu jigéen mu baax, mais nag ëmb ma wax dëgg Yàlla. Mu ngi nii, aw ma bangala, le bangala est très loin de moi, amuñu nëbboo. Waa man de wuyu ma, waa ji day jékki saay buude. Te xanaa bu ñëwaatee sax ma am lu ful la sax, wala su ma bindee ma bañ koo tontu. Waaye waa ji bu may bind même pas une seconde dama koy tontu cerveau nuy. Waaye bii de sama décision laa jël. Xam nga nu ma ko def, dama ko yóbbu archive pour su ma bindee duma ko gis. Waaye des fois ma tàppe yër kii de saxoon. Waa ji de archive laa ko yóbbu, waaye xool chaque 2 minutes ma tàppe yër di xool ndax bind na ma, waaye bindu ma ba tey. Bindu ma de, bii de moom dafa am fullaam. Bindu ma de, man tam dama ko rëy a bind. Ah te ma ko bind rek ne ko na nga def, gëj naa laa dégg, wala jaru ko. Ah xaw ma de, man de binduma ko, waaye man it maa ngi xaar. Dëgg la, jëkkëru jàmbur la, am na jabar, wala xëy na temps yi ngoro ngoro gee neex. Génn ak jëkkëru jàmbur du sarab ndayam. Balaa nga koo xam Saint-Valentin jot, dañ lay xooj takk la nga mel ni mbuus, ñu tege la ne heure yi nii doo mën a wax ak ñoom. Heure bi kay xanaa bëccëg gi, yow daal gelu bëccëg ngay doon. Kii nee na bippe ko, yow bëggoo jàmm de, bippe jëkkëru. Te man nag noonu laa tàppatee, xam nga man dañ maa xam. Te man damay bañ tey koo xam ne day xëy rek affiché naan Rox woon na sama jëkkër, yooyu laa ciy daw. Yii man damay moytu, bëgguma scandale. Non non, doy na, du man du ma bippe, du ma bind. Dama leen di wax, gis nga booy génn ak jëkkëru jàmbur, bu ngeen bëggee relation bi neex, yow nee ko bal baa say camp, bàyyi ko rek moom heure bu disponible, bu xamee heure bu baax bi dina la bind wala dina la woo. Man moom duma woote, duma bind, Yàlla rek ma tiim. Man damay toog rek di ko déglu. Su ma bindee ma xam ne ah fi mu nekk baax na, ma tontu ko. Su ma woowee ma ne ah fi mu nekk mën na wax téléphone. Ah coow baaxul, scandale baaxul. Te booy sàcc nag wax dëgg Yàlla loo xam ne yooyu waroo indil sa bopp ay kii. Xam nga man mag laa, man dama mature, nekkuma ci affaire xale yooyu. Nii daal laa ko jàppee. Damay teg téléphone bi, du ma bind. Su ma bindee ma tontu ko, su ma woowee ma wuyu ko. Mais pour man nii man ma jël risque di woote, déedéet. Kii nee na su doon man ma woo ko. Non non, man nag damaa ragal. Ne ko si ah mais nag moom day def moom ay sacrifice, day def sacrifice yu bari nag di ma woo. Wax dëgg Yàlla, des fois sax maa naan ko demal affaire yooyu noonu. Yow yaa ragal. Non, c'est que xam nga lu tax ma ragal? Déedéet, du ma jël risque boobu. Kaay ma wax leen, gis nga nit boo dee génn ak jëkkëru jàmbur te nga xam ne kii jëkkëru jàmbur la, yow yaay comprendre, parce que kii danga koo fekk mu am jabar, yow yaa bëgg dara, da ngay kii. Mais tey Su fekkee da nga koy indil fitna, wala bu fekkee da ngay bëgg jabaram xam ne yéen ñaar da ngeen a am relation, kon kay seen relation kon kay du dem fenn. Parce que ki am jabar kooku boo ko commencé fitnaal, bu su ko jabaram yëgee mën na laa bàyyi de. Ma xaar ko. Non, non, amul problème. Maa ngi moom, man yii nii man mis naa ko. Des fois nag man maay provoqué parce que damay bëgg a noppalu. Man damay am temps boo xam ne damay bëgg a nekk ci sama bopp. Kii naan amul son. Non, man maay am temps boo xam ne man relation dama koy pause. Jikkoy cagalaa yor nag, man maa lay provoqué, def la li tax nga xuloog man. Bu ko paree ma toog récupérer. Bu ma nekkee nag ci sama yëf ba pare, su ma bëggee jubóog yow, su ma neexee mën naa jubóog yow, su ma bëggut a jubóog yow damay toog ba nekk ci yi may nekk. Parce que xaw ma ndax loolu dina leen arrivé. Man des fois man damay soxla sama bopp, du ma bëgg a dégg dara, damay bëgg a nekk ci samay affaire bopp. Non, non, koor gi taxul sax de, koor gi taxul. Non, non, nekkul koor gi parce que man ak moom nekkuñu, wax dëgg Yàlla. Nekkul sa dëkk bi ma nekk. Kon kay loolu koor gi newu ci dara. Même koor gi sax mën nga bindante waa Fat Sow. Fat Sow ngi yónnee ay reetaan. Xoolal, am na kuy bind naan kan la. Yow kay lii ma lay ñamal nii, doo jàpp lii rek nga naan ma kan la. Su ma la waxee kan la, daa tax nga xam ko. Man génnuma ak waa TikTok bi. Kii lu mu wax, tu es une femme indépendante. Xoole ki naan ma bippe ko, bippe. Ma bippe jëkkëru jàmbur, Yàlla tere. Imaginez que sa femme en train de suivre le live. Jabaram mënta muusa ko mucc ba xam kan la, ba xam ne man la. Man mii man koo may présenté. Yow tey jii rox rek. Ah, man ku ma accepté bariwul de ak ku ma comprendre, parce que ñu bari dañoo jàpp ne man dama vulgaire, du ma jigéen bu baax. Man pour nga xam ma, il faut nga nekk ak man. Waaw, mu ngi noonu ne. Xam naa jabaram mu ngi naan kii da nawloowu ma ko, kii di toog ci TikTok bi di wax rek. Ah, xaw ma de. Màggetum caga moom day am ay ngalaju. Boo demee sax mu ngi nii ci live bi toog. Kii nee na du sama papa. Ah, xaw ma daal, en tout cas loolu jikkoy cerveau la, luy loolu. Danga tey. Xanaa xamoo man damay sànni waate. Xanaa xamoo man des fois damay ñëw jege kenn wax la benn tur ne la kii de laay kii di la gën a sànni. Damay ñëw di la coytuwaale foog ne de pour man xoola man bu fekkee danga am ci man xel ñaar, damay ñëw di la coytuwaale, di la sànni benn tur naan la diw de moo ma nopp, loo ci xam. Fekk fi ma la teg foofu nekkul piste bu baax bi. Ah non, non, damay peese rek di xool ndax yow dangaa xam ci man dara wala genre truc yooyu. Ah, man damay peese waate de. Kii lu mu wax mu ne non, non, man ay man bëgguma. Est-ce que du kan mooy Dilan mo xale brouteur yooyu, Yàlla tere. Non, non, man nekkuma ci ay affaire ay autoritaire yooyu, Yàlla tere. Man du ngeen ma dégg mukk ak ay genre comme politicien wak yooyu. Waa dooti dooti sama waa ji namm naa la de. Kaay ma wax leen, man wax jee fi nekk rek, mais man nekkuma nit ku matérialiste. Déedéet. Xëy na nag matérialiste woon naa ay temps, amoon naa ci soxla, mais nag du temps yi. Waruma loolu, waruma góor bu am xaalis. Non, non, xale jigéen ñi ngay gis ñu leen di takk ay takk suuf pour lan? Matérialiste kay, man maa ngi liggéey di, maa ngi sant Yàlla. Lan lay doyee ay genre loolu kay amul problème. Yooyu noonu dalay sonal rek. Yooyu noonu dalay sonal. Ñooñu dañuy dugg ci yow xëpp la xaalis te duñ la assumer.
Problème bi loolu la, duñ la assumer te seen jabar bu koy yëg ñu lay toroxal. Maanaam dañ lay toroxal te man gor laa, man Faal laa sant, man kan moo may takk di ma nëbb ay takk suuf yooyu, man newuma ci de. Takk suuf, góor gu la respecté du la takk takk suuf. Ma jël la nga wax ay bal. Yan bal ngay wax? Ma jël la nga wax ay bal siifal.
Rox, dama laa bëgg rek.
Dama weddi liggéeyu ma, maa ngi déliré rek. maa ngi mam.
Rox tere nga waa Jàng Rox, ngir Yàlla yërëm ñu. Rox, yërëm ñu.
Jàngal yéen, yéen a may wéttali.
Rox, bu dee da ngay sangoo xorom wax ñu. Rox, sonal nga ñu. Rox, damay ree bay jooy. Rox, ngir Yàlla doo jël congé.
Man di ko wéet laa rek toog di wéttali ko. Waa dooti dooti namm naa la, maa ngi ni. Waa léegi na bal yi ngay wax nag anamu?
Musuma wax ay bal, say bal rek lay déglu.
Aca ci suuf, demal nga jàngi. Laay étudiant Canada la, mbokk julaay la. Rox la chancelière allemand, macha Allah. Maa ngi nii, dama sonn, waaye nag bëgg naa jëkkër nag ci 2026 bi nag, tëj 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 buntu. Bëgg naa jëkkër waaye dama ragal, dama ragal de li ma tàmm nii. Ah, waaye comme maam kay risqué na, peut-être amul danger. Kii lu mu wax? Ana kan bi? Ay yow mii teg ma bañ a indil ay coow. Ay waay dooti woo ma après. Ay yow kii di laaj. Ah, Yàlla baax na nag, te ngeen ma bàyyi. Laay dafa mel ni romb naa ko muy siif ci kaa bi de. Ay waay, Yàlla baax na, ma bàyyeeti rek. Kii la nee naa di tubaari kàlla lu tëgg tas. Dëgg la de, TikTok bi fii, Yàlla baax na. Laay barke alxuraanu karim, dama yàgg a sonn. Ma demee si demee Belgique, ñu naan diw kii na ko ba pare. Sénégalais ndeysaan ya seen kii de. Yow mii tur bii nga fi bind teg maa bañ a indil problème. Kii nee na Rox Ferdinand Coly mo Ferdinand Coly lu ma koy doyee? Ferdinand Coly man, Ferdinand Coly de moo jékki saay màgget màgget goo xam ne kii lam wax doom bu góor baax na, yow amaatal doom bu jigéen. Non non, doom moom pare naa ci. Ah doom baax na. Ma ut tubaab. Non, tubaab moom baax na, wax dëgg Yàlla. Satu bool nuyu naa la. Tubaab moom baax na, mënatuma dund ak tubaab, doy na. Viwu tubaab dafa lang vaili, dafa kii, daa wéet. Jot naa koo ñam, dafa kii. Man xawma la moo tax xale jigéen ñi bëgg tubaab. Xawma la moo tax ngeen di proposer nit ñi utal tubaab. Xanaa xamoon nekk ak sa xeet dafa neex, même moo xam même mu nekk africaine, moo xam moom bu nekkul sénégalais wala dara. Soof da ngeen a foog ne tubaab dafa yomb. Tubaab yombul de. Nekk ak tubaab c'est pas facile de. Da ngeen a foog ne dafa yomb wala da ngeen a foog ne tubaab bi dañuy xëppaate xaalis bi. Tubaab bi xëppaate wuñu kenn. Tubaab yooyu jeex na fi. Tubaab yi daan xëppaate, ah, newuma jeex na de, waaye bareetul noonu. La souffrance de ça, tubaab yi fi nekk léegi dañoo yeewu de. Am na xale jigéen ñu bari 50-50 la ñuy def ak seen tubaab yi. Te booy nekk ak tubaab nii ay dépression da lay yomb ndax wéetaay. Xaalis bi fi nekkoon nekkatu fi de. New ma nag, waaye kii naan homme de tenue baax na. Homme de tenue, homme de tenue moom mooy comme lan? Mooy militaire wala lan?
Homme de tenue rek la wuñu, dañuy mën a doxaan mbër yàlla tere. Kaay nag ma wax la, man xoolal, man damay faawaate. Laaj ma Faat Saw. Man tey mën naa ñëw wax la ci kii, suba nga laaj ma ko, ma ne la gisuma ko wala ma bloqué ko. Est-ce que du yow góor ñi ñeme nañ la? Kii naan est-ce que yow góor ñi ñeme nañ la? Bu baax sax, bu baax. Man dañ may proposer sax ay takk. Man pour man ma sëy nii ci man la des. Laajal Faat Saw, mu ngi may dégg, wala ngeen laaj tonton Samba kan, tonton Samba, wala ngeen laaj maafe. Ah yow, man mi nekk Allemagne gii, yor sama nationalité bii, di liggéey, yor sama doom yi rafet, am sama vie bu stable, ban góor moo may gis di ma bañ? Chaque jour góor proposé ma takk. Góor ñi léegi ay nitu intérêt lañ. Buñ xamee ne yaa ngi liggéey, yaa ngi situation yi bien. Maa la wax lii de, ma sëy de ci man la dépendre. Barke alxuraanu karim ak yàlla ba ma yeewu suba. Ah, fii kat booy liggéey, góor ñi dañ lay naw, respecté la. Te man nag lu wax ci bari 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 bari, man jàmbaar laa, damay liggéey di faj samay soxla, nekk ci li ma war a nekk, taxawaalu ma waruma. À part sama connerie yi may def ci TikTok bi, amul dara lu may waaye di ma tegal fii nii ci table bi. Man xam naa sama bopp, damay sóor lu bari, parce que boo bëree ay noon da ngay def ndànk tout le temps, parce que nit mën na ñëw kàmbal la. Tey invitation yi, nit mën naa ñëw invité la. Man TikTok bi nit invité na ma fi man ba tàyyi de. Tey ji am na ñoo xam ne tey su ma demoon seen invitation te tey man ak ñoom neexootuñu de. Te ba ma xamee ne neexootuñu, dama leen a yóot ba ñëw ma bloqué leen. Te tey buñ nee ma xee, ma ne leen xee, buñ nee ma xoo, ma ne leen xoo. Mais imaginel tey ku ma ci demoon invitation wam, tey am lu ma sekk ak moom, kon tey ay menaces lay doon di ak chantage. Ah, kon sa live bi dootoo ko taal. Man nag dama muus, boo ma invité dama naan la waaw rek na pat. Mën naa ñëw ba fi nga dëkk, ngay xalaat espérer gisante wala dara, ma ne la laay xale yi dañoo kii wala dañuy, man maa koy def exprès. Fu ma jëm damay yóbbu samay doom, moo tax fu ma jëm damay jiital samay doom. Bu naree cólle, ma ne la xale bi yaram bi daa tàng. Ah, sama doom yi nag li ma leen di duulal ak a bari, chaque jour ma fenal leen. Su may naxasaale ci ñoom laa koy jaaraale. Xam nga yooyu koo ko wax danga koy tënk. Chaque jour ma duulal leen cerveau ndax ma ne la laay xale yi lii seen kii nee na lan ngay liggéey. Li may liggéey kay ñëpp xam nañ ko, laab ay meer moom ngeen ma xamee ci TikTok bi kay yéen ñëpp. Ñii nee nañ ma damay nettoyer, ñii nee nañ ma dangay fomp. Sama liggéey kay xam nañ ko: fomp karo, raxas, nettoyer, laab meeri, kuus leen, puudar leen, yóbbu leen ñu tëdd nelaw, ak fomp, bale, fóot. Mi ngi noonu. En tout cas xëy rek, ku xëy ma xëy. Waaw, mu ngi noonu. Ah, waa da ngay gis sax kenn sax bu ci xuloog yow naan xoolal sama loxo yi, man duma laab ay meer, man duma kii, duma laab. Man leen ko billaay. Moo taxit mu ngi noonu. Mbaa yéen a ngi fay seen retraite rek. Mag day dikk de. Europe boo fi nekkee fayu sa retraite, da ngay xëy rek le bim de ça. Ñoo nelaw rek, surtout ma xale yi doog a ñëw ndeysaan, dama leen di yërëm sax, parce que ñoom ndeysaan dañoo foog ne Europe billaahi, yal na leen yàlla dimbali. Ah non, man na kaay nag ma expliquer la. Man TikTok bi ñoom xam nañ ma, xam nañ sama vie, ñoom xam nañ ci li may dox ñëpp. Balaa nga koo bëgg a xam, demal xoolal. Ku bëgg a xam vie wu Rox rek, su ma jotee kenn di xuloog mu, demal nga jël sa maa nga toog. Loo dégg mu wax ko Rox rek, xam ne lool la, vie wu Rox lool la. Rox ki nga Rox, gis nga story kan mama naa chirurgique bi, mama naa chirurgique aw ma jotam. Nee leen ko testam bi nekkul test bu baax. Labo bi, turu labo bi génnul ba pare, signé bi génnul ba pare, négatif bi N bi dafa dem. Lii dafa mel ni dañ koo sotti, lii daa mel ni fee lañ ko sottee, mooy genre photo cliché yooyu ci ordinateur yi. Ah, test bi des na de, parce que daa waroon am signature ci côté bi, daa amul. Kii lu mu wax mu ne kii lu mu wax Rox kaa am na kaa bi lan la ñëwal. Kooku noonu naan Rox kaa am na, ban kaa la? May ma kaa bi balaa maa tëdd. Suba liggéeyuma, ginnaaw suba liggéeyuma. Ah, yéen a ko fi tudd de, yéen a ma laaj ma wax leen, bu ma kenn sonal. Kii lu mu wax, ban kaa moo am? Kooku naan Rox kaa am na. Ah, kaa bee de tey moom dafa tekkaaral depuis Sonko génn wax ba tey. Depuis Sonko génn wax ba tey man dama déggaatul dara. Kaa bi lan la? La diva Mbaye di dina génn tey wala suba, dégg naa. Ku xuloo yow am doo nit dara kan man yow man mii yow man dara dama saf. J'ai peur. Loo ragal noonu lu xew? Kaaw lan moo am? Mbaye ci historique yi reena ba tas. Nee nañ dinañ julli ñaari luy loolu. Le procureur, vous étiez disponible. Rox, le procureur, vous étiez disponible. Ay yow mi procureur, teeg maa ñaanal jàmm. Kan moo disponible foofu? Ay yow mii, teeg maa bàyyi ngir Yàlla, may ma rek ma toog nekk ci sama jàmm. Nga naan ma Rox, est-ce que tu es disponible? Disponible ci lan? Ah, man dama jommi. Waa léegi procureur lan la nii?
Bonsoir, c'est le procureur de la République, Carlo Rox.
Waa man la.
Waaw, dañ ma envoyé sa lii bi ne ma ne yaa ngi live di lijjanti cas yi xew Sénégal ak problème bi ak situation bi.
Doo wàññi sa musique bi.
Da ngaa wax. Madame la greffière, tu peux baisser un peu la musique, s'il te plaît? Je suis avec ma greffière là, je travaille toujours.
Ah, ok.
Ouais, c'est pour cela. Donc, la musique, ça nous motive un peu à travailler. La nuit, on travaille sur les lives, sur les TikTok et tout ce qui le concerne. Donc, je te rappelle juste que tu es vraiment en direct aussi dans notre plateforme, parce que nous aussi, on a notre petite plateforme en tant que juriste au Sénégal. Tout ce que tu dis est enregistré, donc tu es au courant en tout cas. Et que da nga nekkoon di wax ci feebar beeg ak lu ni mel.
Waaw.
Nga divulguer feebaru jàmbur lañ ma wax. Bon, jotuma ko li woon parce que maa am benn rapport moo dem xool ak lu ni mel, mais loolu lañ ma wax. Moo tax ma ne est-ce que tu es disponible pour ma am la ay laaj lu ma la ci laaj.
Ah, man feebaru kan laa divulgué? Yéen feebar bi yéen a ko divulgué di ak ay ñoom Ahmed Aïdara ak yooyu Sénégal. Ah.
Erreur de Erreur de média la, média bi ñoo ko génn te wartoon a génn, waaye luy xew ci wàllum juriste moom ci wàllum juriste la war a yem yenn yi, surtout lu jëm ci secret médical.
Procureur, génnal ci li nga nekk.
Waaye yéen da ngeen am wàll yoo xamante ni war ngeen ko ci dox en tant que ay influenceur, te nit ñi di leen déglu, Sénégalais di leen bàyyi xel, am ay xale yu leen di topp ak ay mag ak ay kilifa sax parfois.
Ah.
Waaye dama ci dégg parfois wax yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dama ne ñi koy wax, est-ce que ñoom am nañu xam-xam ak fan la ñuy jëlee wax yi ñuy wax nii?
Comme yenn genre
Waxu sida, waxu sida di ko jël di ko teg foo xamante ni àggu fa. Xam nga ku sida ak ku man mii mu dara.
Lan moo tax sénégalais yi ak yéen ñi nga xamante ni sénégalais yi dañ leen topp di leen déglu, ngeen jël waxu sida ji yóbbu ko foo xamante ni terroriser ngeen fi mu toll nii sénégalais yëpp, te xamu leen loolu? Am ngeen rôle bu mag a mag boo leen sujet. Ñëpp a ngi dawante, kenn bëggatut kenn, kenn wóolootut kenn, kenn mënatut xool kenn, ndax ko xool nit sax yaakaar na ne dafa sida, xool bi mu la xool wàll na la ko, jox na la ko.
Ah bon?
Wax leen d'abord lan mooy.
Ah, ma ni waa loolu moom, est-ce que nekkul ci yéen? Parce que yéen a siiwal feebar bi de. Man xam nga man Allemagne gii laa nekk, kon man kay li xew Sénégal kay su ma ko yëgee, kon kay ñi xew Sénégal ñoom ñoo ma ko nettali.
Yow am nga ku lay jox information biir Sénégal?
Waaw, am na ku may jox kay.
Day laal ci lu jëm ci suñu wàllu, ñun wàllum juriste.
Man kay mën naa laa wax turam.
Wax ma, jox ma turam, ñu lijjanti kaa boobu.
Kenn ki Julaa la tudd, kenn ki Maafe Yàpp, kenn ki kii la tudd, Télé Sénégal. Ñoo may jox information yi.
Yow xam nga ne ba léegi sénégalaise nga, te man am na fu ma la teg, ndax am na ay dossiers yu ñu ma jox sax si ak sa doom Sokono stress. Dossiers yooyu dama ko bëggoon a lijjanti pour te faire vraiment venir au Sénégal, mais nag am na foo xamante nit toll nga ma fa, ndax lu mu gàtt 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 live lu yu bëri bëri, parfois ñu envoyé ma sa live, ma bàyyi lépp lu ma def ñëw di la xool en tant que kilifa gu toll ni man. Looloo la bàyyi Allemagne nga nekk ba léegi, waaw, wala da ngaa bëgg a woor si Sénégal?
Waa léegi, monsieur le procureur, man waroo leen ma.
Sénégal
Man xam naa ne man kenn opposé wu ma, parce que man saagaw ma président, saagaw ma policier, jotew ma kenn. Ay cagalaay xulool ci TikTok bi ak ay quinze man xuloo ma feeg benn nit bu baax, ay vaurien point com rek laay jotee.
Nee nañ ma nag xulool Sax moo la tooñ.
Ah, mu ngi noonu nag. Kon kay looloo tax man sama dem Sénégal man tiituma ko. Su ma bëggee daanu si, damay daanu si.
Boo waree ñëw sax ñëwal, man la maa yor sa dossier te tegagum naa ko en stand by. Kenn mënagu laa jàpp fi mu toll nii wala wax ci lu jëm si yow. Fi mu toll nii moom mën naa jàpp, wàllum jàpp mi moom maa ko yor. Képp ki xeetu procureur nekk Sénégal jël na lu jëm ci jàpp, bàyyi ma ko, man maay kilifa jàpp. Fi mu toll nii.
Yow de Bëggoon naa xam ban procureur nga, Ndooy la wala Dikko?
Déet, déet, bàyyil Loolu baaxut, bul wax.
Kan la? Bàyyi noonu.
Boo bëgg wax, waaw, bàyyil noonu.
Yàlla baax na. Ah, yow procureur, am nga jabar? Parce que réew mi tubaarikàlla nag, lépp nag link la, link la. Am nga soxna yooyu noonu?
Am naa soxna waaye nekk fi, nekkut Sénégal, mu ngi Allemagne googu.
Ah, Allemagne la nekk gi, ah.
Sama jabar mu ngi Allemagne.
Yow de kon soxla woo kon ku nekk Allemagne.
Mu ngi Bayern Munich.
Bayern gi la nekk, Yàlla baax na.
Yow foo ne?
Ah, yow kay procureur lijjanti nga ba xam fi ma ne, man maa ngi Bayern gii di.
Loolu lañ ma wax de, waaw. Sama jabar a ngi foofu nag.
Waaw, su ma mënee am contact am rek.
Pour lan noonu? Ah, yéen ñii da ngaa bëgg a song jabaru procureur wala di lijjanti jabaru procureur?
Non. Du ma ko song rek, pour ma wax ko rek lu baax li nga ma defal.
Amal lu ma la defal, danga ko mérité de, wax dëgg Yàlla. Lii moom maa la ko wax, li nga mérité nga, ndax man kenn ku nekk ci yéen rek nekk doomu Sénégal, nekk bitim réew, di am plateforme boo xam ne bu taalee 7000 mbaa 10 000 mbaa 20 000 personnes nekk ci baar bi, xamal ne xam naa, yëg naa, gis naa li ngeen def ak di ko doxal. Dara raw ma war a romb ma ci yéen, déedéet, dara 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 dara. Gis nga yi ngeen di gis nii, jàpp gu metti gi ak yi nii yëpp, dossier yu yàgg la ñu yàgg a topp, di ko togg ba mu ñor, ba mu ñëw ba war a yegg si fu mu yegg si. Ku ci jàpp nag wala nga yaakaar nga ne làqu nga wala nga yor sa nationalité, moo xam allemand la, moo xam italien, moo xam espagnol, moo xam français, ba foog ne tout est permis, jàpp leen wala ngeen xam ne.
Ayca, joué leen gars yi, joué leen. Ayca, ayca, Koko, ñëwal, ñëwal ci ñoom. Ayca, mu ngi noonu. Tëjal, tëjal micro bi, tëjal micro bi rek ñu déggoo. Dee leen tëj micro yi, gars yi. Preti Fatim jëla accepté.
Tëjal micro bi. Gars yi, ku ma wàccee nga am sans continuer di jouer. Cinq, six, lii lan la? Yow tëj naxal sa doom ji. Dégg dégg. Ayca, li ma metti rek kër jàmbur la. Merci. Waaye yéen du ngeen ko jox man. Gars yi, damay animé, jox leen ko kii, jox leen ko, jox leen ko Kayta. Aca, madame Cissé accepté. Ana mignon précision xaw ma jëlal précision accepté. Tëjal ci micro bi. E Fata baax na waaye, barki Serigne Touba. E frère, baax na waaye, baax na waaye, accu ko mbattaa ko waaye. Acca, ma xool Ablaye Jaw jëla, Ablaye Jaw accepté. Ayca gars yi, mu ngi noonu. Précis, tëjal micro bi. Ayca, mu ngi noonu. Ayca, jël leen, jël leen ñu dem. Ayca, mbay ñëwal, accepté. Ayca, tëjal sa micro bi, tëjal mbay, tëjal, tëjal, tëjal. Waa kay, tëjal. Ayca, mu ngi noonu. Ayca, dugg leen foofu rek ma jël si leen. Ayca, dosa jëlaatal. Gars yi, même personne yi ñooy jouer, même personne yi laay jëlaat. Binus jëlal. Même personne yi, DK collection accepté. Jàll jéeri, ana nga? Ayca, fan sa albadar badar jëlal. Ah, fay naa la, fay naa la bu baax a baax. Ayca gars yi, mu ngi noonu. Gars yi, tëj leen, tëj leen. Binus, ana nga? Ah, yéeg nga. Ayca, mu ngi noonu. Marème Diallo accepté. Maayoo nag léegi jëlal. Ayca, burdu burdu jëlal. Ana nga? Kodel accepté. Ayca, mu ngi noonu. E xel ko, merci beaucoup, merci, merci beaucoup. Ayca gars yi, mu ngi noonu. Ayca, bébé ja, bébé Yacine, ana nga? Accepté. Gars yi, tëj leen micro yi. Ayca, mu ngi noonu. Dugg leen rek, dugg leen, dinaa leen fekk si yéen ñëpp. Ayca, merci beaucoup, merci beaucoup. Ayca, ma xool lu xew. Miraasu jëlal, miraas jëlal. Ayca gars yi, ñaari place a ngi ni, dugal leen ma ci Isaa mi, ma jël si leen. Ayca, am na 200 kooku. Yow mi mbaat dañ lay dóor dollar, jëlal, wàccee ko, matal na. Papa Diagne jëlal. Ayca, ana LC, LC accepté. Ana La Rose accepté. Gars yi, ñiy dugg ci compte yi rek laay jël. Gars yi nag, franchement, amu leen respect, du ngeen tëj seen micro yi. Ayca, ayca gars yi, mu ngi noonu, delloo leen. Lisa, dellool waaye, dellool ma delloo. Gars yi, mu ngi noonu. Yow yaa ngi ci beneen live, wàccal. Ayca, mën ngeen a nekk 12 live. Gars yi, mu ngi noonu. Ayca, nee naa la donateur wala donatrice, yaa ngi ci 10 live. Ayca, mu ngi noonu. Gars yi, gars yi, dugal leen ma ci compte bi. Compte bi dafa taxaw, compte Lisa bi. Place yaa ngi nii, 267 personnes. Heure bu ngeen duggee ci compte boobu, ma jël si leen. 350 rek. Ayca, laa fa soxla, mu ngi noonu. Xaaral ma dem xool kan moo def lu neex loolu, ma jël ko. Ayca, Aliou Niang accepté ko. Tëjal sa micro bi. Ayca, it sport jëla it, tëjal ma micro bi, tëjal ma micro bi. Insaar, yow laa doon jëli, jëla. Ayca, mu ngi noonu. Gaay yi, mu ngi noonu. Ayca, songu leen ko, songu leen ko. Gaay yi, ngeen dem ci supa supa ci kaw, songu leen ko. Gaay yi, delloo leen insaar bi. Ayca, mu ngi noonu. Ayca, problème mu réseau la rek. Mignon, maa ngi ñëw ci yow, may ma tuuti rek, dégg nga? May ma tuuti rek, gis naa sa jeu ci suuf yaag Amina Fripari. Ayca, accepté leen. Tëjal, tëjal, ma dem xool ñiy tapote. Ñiy tapote rek laay jël. Gaay yi, ku dul tapote duma la sax faale. Angèle, merci beaucoup. MB, ana nga? MB, dugal ci compte yi, bàyyi commentaire yi, nekkoo ci benn compte. Ayca, ma dem xool ñiy joué rek laay jël de, bu soobee Yàlla. Balla, Balla may koo jëla. Balla accepté, Balla accepté. Gars yi, bu ma leen yónnee invitation, da ngeen koy jël nag. Fatim Rasoul, jëlaatal nag. Yow jàmbaar nga, yow jàmbaar fëkk dëgg nga. Ayca, ma xool la. Kabanda nga, kabandi nga, jëla. Ayca, mu ngi noonu. Yaay Mohamed accepté. Chauffeur, ana Duudu accepté. Yéen ñuy accepté leen. Ah, xaaral ma dem seeti ñeneen kon.
Aca ayu jëla, tëjal micro bi. Kooku matal na, wàcceel ma ko. Jëng saalaag way nde jël jëla micro bi. Ay waay, micro bi ngir Yàlla. Gars yi ñiy dugg ci compte yi rek, kooku matal na, wàcceel ma ko déjà. Musay laa jëlal yow 28 mi 28 nga am. Mara Mbacke jëlal. Mara del delloo, xanaa ño ñi ngay abonné duñ say taalibe, dee leen delloo abonné. Ayca, mu ngi noonu, del delloo abonné nag, del delloo abonné. Ayca, mu ngi noonu, tëj leen micro bi. Fatou Marie Mamichou, ana nga? Ana nga? Kaay accepté. Ayca, jàmbaar fëkk dëgg nga de. Fay business waa, may ma tuuti rek, may ma tuuti, may ma tuuti rek. Ayca, accepté yow, tëjal micro bi boo yegsee. Mamichou, ayca, ana nga? Seen info, ana nga? Ñu ne ci compte yi rek laay lim nii. Ayca, Yuusu jëla. Ayca, tëjal micro bi, tëj leen micro bi. Yow mode fantôme nga yéegee, xaw ma ñaata nga yéegee. Prince Mamzo acceptel. Aca Mata acceptel. Mata, may ma bañ a tegle ñaari troisième tour yi. Aca Rasul jëla. Aca, aca gars yi, benn place baa ngi ne tëjal. Moto bi yow, moto bi TikTok da lay restreint léegi. Wàcceel ma kooku, matal na 100. Ayca madame Faye acceptel. Ayca, mu ngi noonu. Babacar jëlal. Gars yi ngir ayca mbay dollar acceptel. Gars yi ngir Yàlla ak yonent bi. Ayca Aliou ñaa jëlal. Papa Dieng. Gars yi ngir Yàlla ak yonent bi, dee leen tëj seen micro yi. Moto moom TikTok da lay gars yi ñëw leen ci Babacar, ñëw leen ci Babacar, ñëw leen ci Babacar, ñëw leen ci Babacar. Ayca songal ma Babacar. Gars yi delloo leen ko retour yéen ñëpp, ku ma fa gisul nga wàcc live bi. Mbay dollar tëjal micro bi. Ayca gars yi, góo ñu dem. Ayca tout le monde, tout le monde, tout le monde, ñëwal ma ci madame Faye. Ayca, ayca algorithme bi la. Ayca mu ngi noonu. Ayca Eben Gueye jëlaatal. Le prince acceptel. Bébé Bodian acceptel. Tëj leen seen micro yi. Aca acceptel. La Rose acceptel. Papa Diagne accepté waatal. Gars yi tëj leen si yow, wàccal, wàccal. Ayca mu ngi noonu. Ku tëjul sa micro ma wàccee la. Ayca fay, ayca fay nag jëla. Fay business jëla nag, jàmbaar dëgg nga. Mor, maa ngi ñëw ci yow, dégg nga, buggumay tegle ñaari kii ay troisième tour. Ayca AMG accepté. Ayca tëjal micro bi rek. Mia may ma de, may ma tuuti ma ñëw. Bàyyi accepté. Ayca réseau bi la. Ayca mu ngi noonu gaay. Waa kayta kii danga koy rus di ko jël wala ah bii mooy sa dernier yéeg, bii mooy sa.
Kii de nee naa ko xaw ma lan la ma def.
Ah kii danga koo rus ba mu Kii mooy dernier yéegam.
damay jékki saa rek sama baaraam yi fakkasalu ci turam.
Ayca mu ngi noonu. Ayca gars yi mu ngi noonu. Ayca songal ma prince, songal ma prince Boissy.
Kayta.
Ah.
Amoon naa 200, daa mel ni matal naa 600.
Toogal nga am 500.
Waaw, wàcca.
Ok, merci beaucoup. Ay waay Kayta, bàyyi ma rek ba ci kanam.
Ah yow yaa yow ma kër 600 laa la bëggoon a yóbbu kay.
Dëgg dëgg.
Yaa toog waxal sa bopp kay.
Déedéet, j'ai été honnête.
Wàccal nga ñëw.
Fa Yàlla bu ma wàccee.
Waaw, dëgg la, loolu moom dëgg la, honnête moom daa baax moom, macha Allah. Waa léegi demal ba 600 mu wàcce la.
Dégg nga de, waaye kii sax moo tax ndey canta ki Serigne Touba yaa bëgg abonné. Mbay ana nga? Mbay xaar ma ñëw ci yow léegi, dégg nga. E xel comme yow, xaar ma ñëw ci yow. Ayca Saliou, yaa ngi doog a ñëw, sa loxo yooyu bu mu fi ñëwaat de, léegi nga yegg si. Babacar merci. Ayca delloof jëla, delloof jëla. Ayca gaay, mu ngi noonu, mu ngi noonu, ñu dem. Ayca ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, dugg leen foofu rek. Daa mel ni kii tamit amul kayta, duggal ci compte yi, yaa ngi doog a ñëw.
Ayca, mu ngi noonu. Ayca gars yi, mu ngi noonu. Tëjal micro bi, tëjal micro bi. Ayca, mu ngi noonu. Ndey dop jëla, ndey jëlal. Ayca gars yi, góoñu dem. Ayca, seen production. Ayca, mu ngi noonu. Ana kii supa supa lu ana nga ñëwal. Ayca GT jëla, tëjal micro bi. Songu leen GT gars yi, yéen ñëpp ci kaw GT laa leen bëgg a gis. Ku ma gisul ci GT da ngay wàcc. Waa Xadi, doo tëj micro bi yow tamit. Ayca, mu ngi noonu. Ci GT rek laa nekk.